Aywa Chérif, nga tënk li ci yéenekaay yi, doore ko rapidement ak L'Observateur laata ñuy dem RFM.
L'Observateur lañ koy tàmbalee. Mu mel ni kon manifestation yi ay activiste bëggoon am ci Ndakaaru, waa dig gàntal nañ yooyee pexe. Assane Diouf a ngi nii ak Guy Marius Sagna. Kon buur teg na leen loxo démb, kon lañ leen jàpp. Yéenekaay bi moom moo ci wax ak tamit li naan rek jëm ci vaccination bi. Tey jii lañ koy tàmbali, nga gis ko noonu, njiitu réew mi ak lépp loo xam ne daal soxal na lu ni mel. Yéenekaay bi ñëw na ci ak professeur Issa Sall mi am jafe-jafe ak soxnaam, ba tax na kon yéenekaay bi L'Observateur daal di ñu koy xam ne ci xëtam bu njëkk. Ñii moom di waa Enquête ñëw rek ci Ousmane Sonko ak tamit Pastef bi nga xamante ni moom la jiite. Ñii nag ay kàngam la wër ko, nga gis ko noonu, Bassirou Diomaye Faye ak kii di Birame Souleye Diop mi nga xamante ni mi ngi ci loxol buur moom, ak kii di Abass Fall. Ñoom ñëpp daal ku nekk sa taxawaay ci biir parti bi. Yenn kaay wax na ko ak arrestation Guy Marius Sagna ak kii di Assane Diouf. Ba léegi ci Assemblée nationale ak mbiram kii di Ousmane Sonko, gis nga ko noonu, mu mel ni kon divisé na opposition bi ñaari baara dooli Mbàkke yi nag, mag ak rakk lan, kii nekk ci Bokk Gis-Gis, kii nekk ci Parti démocratique sénégalais. Ba tax na ki ci Bokk Gis-Gis moom nee na rek na mag ji daal démissionné ci bopp seen groupe boobu parlementaire. Birame Souleye Diop ak ñim àndal tey ji nag la leen déet wala ñu firi leen. Guy Marius Sagna ak Assane Diouf moom démb la leen teg loxo. Le Soleil moom ñàkk yi la wax, gis nga ko noonu, mi ngi nii piqûre bi. Mu mel ni kon rek kilifa diine yi ñoom it daal dinañ di rek yëkkati kàddu ngir rek ñaax nit ñi ñu dem ñàkku ji, ndax jàpp nañu daal moom rek mooy saafara ngir mën a xeex mbas mi fii ci Sénégal. Ñu ñëw ba léegi ci mbiram Ousmane Sonko ak Libération. Birame Souleye Diop a ngi nii, mu mel ni kon mandat de dépôt boo saaganul daal moom dinañ ko def, maanaam yóbbu ko kaso. Loolu procureur bi daal di sàkku. Ñi si des nag moom ñi daal di leen def contrôle judiciaire, rawatina soxnaam. Dossier bi nag, doyen des juges d'instruction tey jii lay tàmbali rek lii di audition yi. Kii nag moom mi ngi bokk ci APR, enseignant bi dañ koo jàpp ne dafa bëgg rek salfaañi réew mi, ndekete bokkut ci Pastef, ci Benn Bokk Yaakaar la bokk, muy Alioune Badara Dia, ñu jàppe woon ko ca Ndar. Tribune moom it gis nga ko noonu rek ak plan de guérilla ñi nga xam ne daal dañoo bëggoon a yee fitna ci réew mi. Loolu nag dafa mujj a senn, ba tax na kon waa di commencé jàpp Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène. Moom sànq avocat mi ngi ne policiers yi ñu ngi koy gettaru buntu këram. Walf Quotidien ñëw rek ci mbiram liquidation adversaire ñi nga xamante ne ay wujju leen. Sénégal daal boo sàgganul démocratie la boo xamante ni opposition du fi am, ndax ñëpp Macky Sall teg na leen loxo. Mu mel ni daal lu doy waar la. Yéenekaay bii di Walf Quotidien daal di ciy ñëwaat. Beneen yéenekaay mi ngi nii également di Les Échos, daal di ñëwaat rek ci benn imam sénégalais ba nga xamante ni kon ca tugal la nekk, rawatina ci Espagne. Dañ koy wàññi mu daal di ñëwaat Sénégal ndax mbiram terrorisme lañ koy toppee, chasse aux empêcheurs de. Waaw, ñii nag moom danoo ñooy ñi fi activistes yi nga xamante daal danoo bëggoon rek yëngu-yëngal dëkk bi, ba tax na kon ñu jàpp leen. Image yi nag mooy démb waa dig demee ci jàpp kii di Assane Diouf, Les Échos xamal ñu ko. Beneen yéenekaay mi ngi nii kon jëw rek ci audio bi nga xamante ni daal dinay filtré, muy laas benn wax nag yoo xamante ni kon rek tax na nguur gi daal di tiit, ba tax na tàmbali jàpp ñii di ay activiste. Gis nga ko, Guy Marius Sagna ak Assane Diouf. Tàggat yaram a ngi nii ak Record, gis nga ko sànq, muy Rufisquois yi nga xamante tey ñoom ak Égyptiens yi dinañ rek daje ci deuxième journée lii di Ligue des champions, muy waa Teungueth FC. Ñu ñaanal leen ñu am ci ndam. Waaw, mi ngi nii te ñi moom waa Stade moom ña nga ca Europe tey ñoom it beneen Ligue des champions. Gis nga ko, Bayern, Atlético, dafa mel ni ak yeneen club yoo xamante ni ñoom Chelsea daal boo sàgganul ñi ngi ci danger jëm rek ci match yi nga xamante ni dañ koy tàmbali tey jii ci talaata ji. Sunu làmb jeexale ko ak Eumeu Sène ak Bombardier, mu mel ni rek dóor dóoraat daal lay visé, ba tax na kon yéen kaay bi gis nga ko, xëtu mbër yu mag yi mu daal di koy indi taxawal ko. Làmb ji nag premier mars lay tàmbali.
Jërë Chérif, ñu lay sant de bu baax, di la gërëm ci li ci yéenekaay yi. Awa Signaté, ba talaata incha Allah.
Incha Allah, Fati.
Muy noonu, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Awa Kambe, ba ci kanama. Xam naa maag yow dinañ gisawaat léegi léegi. Fatou Kiné, sunu bàjjenu gox, amoon nañu mbégte. À très bientôt incha Allah.
À très bientôt bu ci Yàlla andi.
Jërëjëf.
Dig daje incha Allah beneen yoon.
Merci beaucoup Fatou Kiné Dem, Awa Signaté. Il est 7h40.